Le 9 mars 2024, mbokki Sénégal, ñu ànd ak Ñambour Production. Iliman Lo nekk ca bopp ba, indil ñu grand combat bu mag. Ñaari espoir, ñaari ndaanaan, ñaari jàmbaar. Ci diggante Fëgala bu Ngor ak Jeex Jàmm. Iliman ne loolu mooy première édition drapeau Cheikh Kanté, ministre suivi du PSE. Mu am taxawaay bu mag bu mu am ci région bu Fatick. Combat spécial bi war a dox ci diggante Ardo ak Bib Diop. Première édition drapeau Jaraaf Doudou Ndoye bu Yoff. Libidor bu Passy dina fa jàkkaarloo ak Bébé Balla Junior. Drapeau Madame Ndeye Njira Faye Kaba. Doomu Yoof dina fa jàkkaarloo ak Mbay Vandam. Première édition drapeau Iba Mar Diong. Ibou Diop numéro 2 jàkkaarloo fa ak Thié. Drapeau Cheikh Ami Gueye, femme d'affaires. Sponsor yi gunge Ñambour Production ci bés bi bokk na ci Clara Global Business. Indil ñu diwlin cadeau. Mbokk yi, amateurs yi ñu ne dañ leen di yombalal dugg bi: supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle 5000 francs. Kon bis baa ngi noonu, mbokk yi, date bi benn la, le 9 mars ci Arène nationale. Ñu ànd ci ak Ñambour Production.
Safara, nga jub ci tàkkusaan gu mag. Sa diggante ak ki nga xam ni mooy Ñang Baalo.
Ñang Baalo.
Jàmbaar Production moo ko tëgg. Nan ngay fan fii ngay préparé li nga xam mooy combat bi, wala da ngay dem fële marché?
Non, grand Pape Kane bëggoon na ma dugalal invitation sax, mais ak diiru combat bi nii ma ne ko jaru ko, nañ bàyyi bu ma ba combat bi passé.
Pape Kane mooy magistrat bu mag bi nekk France.
Pape Kane magistrat bi nekk
Mara ma bàyyi nga wañ ñu Pape Kane foofu ñu xool, waaw.
Ak copain am Dieng ñoo ci waxtaan noonu. bëgguma yóbbu, mais affaire yi moo xaw a de taga témbe quoi.
Maître Amadou
Moo tax man leen naa bàyyi ba bëre ba pare. Bu ma ñëwee, xam nga, mun a càmbaraat sama bopp. Di waajal combat bu ma ñor nag. Combat bu ñor tund Géejawaay gi yëpp. Combat bu ñor Ndakaaru. Parce que buur ma daaw bokk ci làmb.
Dëgg la.
Yàlla suñu borom dogal ma wane ay performance. Mais dafa dina làmb yi ma doon bëre muy métti trop, visibilité la ñàkkoon, moo tax niveau bi xawoon a wàcc. Mais macha Allah, bi ko waa jàmbaar décroché, ma ciy sant Yàlla, di ñaanal sama adversaire wér ba jour ji di combat le premier mai. Waaw, su boobaa la gars yi di xam kii la Mbaye Diop Safara.
Mais Serigne.
Waaw.
Serigne, dama gis Ñang Baalo.
Waaw.
Ñang Baalo.
Waaw.
Booy bi dafa fekk booy bu oos.
Booy bu të.
Booy bu të.
Booy bu man bis.
Am fit, mën bis.
Ami mbokk.
Mu dugg ci moom.
Macha Allah.
Mbaye Diop booy bu dangereux la nag booy bi. Parce que booy fi doon balbalu yëpp ñu bëri da leen freiné de. Mais booy bi nga jël nii, booy bi bokkut ak booy yooyu.
Ñang Jaal, Ñang Baalo.
Ñang Baalo.
Lan ngay wax ci loolu, bay ba yow Safara?
Parce que nit ñi, pour ñu reconnaître la sa ndaanaan, da ngay bëre ndaanaan.
Da ngay jël ndaanaan.
Te pour nga doon champion, da ngay jéem a rayanteeg champion ba génnee ko. Mun a taxaw position am.
Mara, préparé ma photo boobu noonu nga illustré ma ko.
Voilà.
Waaw.
Parce que boo gisee sax sama combat xaw a yéex, buur xam na si dara. Ba sànq mi ngi la koy wax, wutal naa la combat ba sonn. Parce que làmb ji escalier la ko gars yi def. Dañuy tànn, bu ñu xamee ne da ngaa tàng ñàng, dañ lay moytu, ku leen lakk la ñuy daw.
Mu ngi noonu.
Voilà.
Kii moo la waroon a wutal invitation.
Gis nga, waaw, noonu la demee. Grand Pape Kane di ko bëggee, borom Paris la France, borom Marseille. Grand bu baax, grand bu ñàkk ñaan.
Fii dama li dama waaw.
Xam nga moom tamit yàgg war ak xéewal laa koy ñaanal rek. Dañoo décorer sama combat fu ne. Adversaire yi di daw. Baye Balla bu weddiwul, invité na ma plateau, ma ne woon ko damay bàyyi, mu ne ma bul wax loolu, da ngay bëre. Xëy na sa lamb moo jafe. Laajte ko, am na adversaire yu ñu ma cité yu bëri, dañuy d'accord, boo demee ba ci biir say mbokk génn la ci. Bu Siteu xam na li may wax. Kon bu tey bu Ñang Baalo demee ba am sañ-sañu dëggal boppam jël sama combat, dama koy ñaanal Yàlla tawféex ak wér. Ba jour ji di combat, li fay neex yépp maa koy def.
Ah, yow déggoo li la Baye Balla wax.
Déggoo ma la.
Non, moom xam na ni.
Dégg nga mu ni la fay neex lépp maa koy
Non, moom ma toog.
La fay neex lépp maa koy
Non, xam nga yow Xam nga Mbaye Diop.
Baye Balla. Vas-y, waaw.
Yow la jàkkaar lool ak man.
Waaw.
Moo tax muy wax Mais Mbaye Diop bu Mbaye Diop bu yàggul dara seetaan na Ñang Baalo diggante mag Ibou bu Kër Mbay Fall.
Mais jàkkaarloo wul ak Ñang Baalo de.
Ibou bu Kër Mbay Fall kenn dàq ko bëri.
Dëgg la. Dogguma la.
Benn booy gënu ko doon Booy bi am nu mu def ak moom.
Boy bi am nu mu def ak moom.
Man duma Iboo, Iboo du Mbaye Diop. Duma Ñang Baalo, Ñang Baalo du Mbaye Diop Safara. Man kenn laa ca làmb koo xamante ne nii su may performance ak su ma dignité ak su may qualité, su ma dugg see ci biir stade dañ xam ne booy bii pare na pour décrocher li mu janool. Xëy na ci ay wax nag, ñi xam xam nañ li ma capable, ñi xamul nag ñooy jiixi jaaxa di xel ñaar. Mais man ak Ñang Baalo ci biir géew, pënd bi dina wëri.
Mais
Te bu yaboo kuy ñëw stade ni nga wut sa max protéger say bakkan, ndax bu ñu jargandaloo man ak moom, ku mu fa fekkul nga protéger sa bopp bu ne Pënd bi mun na laa rey.
Sëriñ.
Xam nga naanaan nga.
Sëriñ, Benn affaire moo ma jaaxal ci Ñang Baalo.
Waaw, Baye Balla.
Ñang Baalo amul mbër bu mu ragal a affronter ci làmb. Loolu jaaxal na ma.
Fit bi.
Fit wi. Ba pare booy bi alir bi muy ñëwee, bu arbitre génnee seen diggante, ñi ko attan bariwul de.
Dafa am li naan caay-caayu géew.
Non, caay caayu géew la am. Te booy bi foo nekk dala fay fekk, te bu ñëwee gauche droite bi du bàyyi, du bàyyi.
Day rafaal.
Ba keroog mu lay jàpp.
Nan nga ko Nan nga ko nar a xaar?
Loolu moo ma jaaxal. Loolu moo ma jaaxal.
Su ñëwee ma ñëw, su ñëwul ma ñëw, te su doxee ñëw ma dajeeg moom.
Hein?
Te xam nga la moom mu gën a neex sama Si làmb ji, chaque jour ku may bëreel day doon favori sama kanam.
Safara moom tey moom.
Moo tax suñu taqalikoo dinañ xam ne maa mën, maa ëpp doole, maa gën a féetee xale, parce que làmb du wax.
Te yaa gën a bëgg combat.
Te fuuf.
Mais tey jii yow en tant que grand champion, nga xam ni wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara, tey boo doon wax ni lii mooy qualité Niang Ballo, lan nga ni wax?
Damaa gis sama bopp ci moom mooy sañ-sañ. Waaw, parce que góor dëgg da nga war a am sañ-sañ ci li ngay def, rawatina muy làmb. Man bu ñu ma woowee ne ma yàgg Niang Ballo, dama kontaan, dama xam ne làmb jooju grand combat bi sax du safe. Làmb ji ñu fay ñëw ñëpp dañ xippi seen bët xool, xam ne làmb ji mooy làmb ji.
Non, combat Combat coow la.
Combat coow la.
Waaw, combat dàqul boobu combat ci journée bi. Combat Mbaye Diop sax ak Niang Ballo.
Digganteem
Déggoo lu moo la.
Te ñëpp kaay ma wax la, amateur yëpp dañuy xaar combat bi. Niang Ballo ak
Grand combat boobu sax jour si di combat safewul, suñu combat moo fay Waaw, mooy deuxième spécial.
Combat bi mooy spécial bi. Mooy avant spécial.
Waaw, parce que Youssou ak Talfa mooy spécial bi.
Talfa ñi mooy spécial bi.
Yeah. Mais lamb jooju yëpp safewul, lamb ji moo safe.
Moo safee.
Parce que ñaari ndaanaan lañ boole. Ñaari homme milieu lañ boole, parce que lamb ji gars yi dañ ci koo woote ci milieu. Te buñ leen ci fekk see, ñoo xam ne milieu parcelle gënul ënd bu géejawaay, ñoo leen gën a xeeñ fuuf. Parcelle mënut a doon ndaanaan ci kaw géejawaay. Te ñoom nee nañ seen dër ak Pikine jeex na, seen dër bi ak géejawaay moo des. Ma bëgg ñu dellu seen xel, xam ne parcelle musul yab géejawaay, te ba làmb di jeex parcelle du yab géejawaay. Te ci sama combat lay ouverture bi di doonee. Voilà, te lamb ji soxla naa ko soxla boo xamante ne ni buur.
Eh booy Talfa dugg na kam.
Mënta yomb.
Dégg lu ma la Bay Jóob Safara, waa Caajaay boot ko indi ko, waa Patar, waa Ñaaxar, waa Fatick, waa Touba ñëw, waa Joal ñëw, ku taxaw sama kanam dama lay fital, waa Thiès ñëw. Man sniper laa ci làmb de, te ki ma soxla bu ma la visé dama lay jam, kenn du ma la teree jam, Yàlla xam na loolu.
Dinañ ci ñëwaat, Mbaye Diop.
Non, Non, ñang sori na fi nag.
Maître, ma bàyyi la en tant que. Waaw, maa ngi ñëw, ña ngi sori na fi. Maître moom combattant la. Parce que maître taekwondo la. Lii ñii di def am na ci pàcc boo xam ne ñoom ñoo ko moom, ñoom waa taekwondo. Te day toog de loin ou de près wax la li xew ci combat. Man bari na combat yu bari yu xew Sénégal, moom mii moo ma jox verdict avant combat bi.
Te buur dogguma la, te Ñang Baalo lu tax mu am problème mooy ba ma jee récupéré ci combat bi.
Avant ñuy Bul dugal Dieng. Dieng moom Dieng wu ñëpp la, moom dafay nekk parce que Sénégal la fi nekkal en tant que combattant. Tey jii combat Niang Ballo ak ki nga xam mooy Safara, boo ma ci doon wax, loo may wax en tant que combattant?
Làmb ji.
Waaw.
Am na ay gaynde, am na ay tigre, am na ay éléphant, am na ay phacochère.
Am ay muus.
Am na ay jaguar, am na ay muus, waaye àll baa ngi nii.
Barki Serigne Touba.
Déggal loolu.
Man maa la ko wax.
Yow Dieng daa mel ni fii nga far de.
Dama lay wax, dama ne la naa bàyyi baa la dégguma.
Bàyyi ba.
Le 9 mars 2024, mbokki Sénégal, ñu ànd ak Ñambour Production. Iliman Lo nekk ca bopp ba, indil ñu grand combat bu mag, ñaari espoir, ñaari ndaanaan, ñaari jàmbaar, ci diggante Fëgala bu Ngor ak Jeex Jàmm. Iliman ne loolu mooy première édition drapeau Cheikh Kanté, ministre suivi du PSE. Mu am taxawaay bu mag bu mu am ci région bu Fatick. Combat spécial bi war a dox ci diggante Ardo ak Bib Diop. Première édition drapeau Jaraaf Doudou Ndoye bu Yoff. Libidor bu Passy dina fa jàkkaarloo ak Bébé Balla Junior. Drapeau Madame Ndeye Njira Faye Kaba, doomu Yoof, dina fa jàkkaarloo ak Mbay Vandam. Première édition drapeau Iba Mar Diong. Ibou Diop numéro 2 jàkkaarloo fa ak Thié. Drapeau Cheikh Ami Gueye, femme d'affaires. Sponsor yi gunge Ñambour Production ci bés bi bokk na ci Clara Global Business, indil ñu diwlin cadeau. Mbokk yi, amateurs yi ñu ne dañ leen di yombalal dugg bi: supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle 5000 francs. Kon bis baa ngi noonu mbokk yi, date bi benn la, le 9 mars ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Ñambour Production.